Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel.
Ziar Serigne Cheikhouna Mbacké bu baax, moom Serigne Ilimane Mbacké, moom Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly. Demaan mbégte bu baax ci teew gi ñu fi teewoon teewaat, ndax mel na ni waxtu wi daaw teewoon nañ fi, àndoon kook Serigne Saliou Mbacké mi ak Serigne Malick Ndoye mi ak jëwriñ yu baax yi nga xam ne ñoom lañ àndal. Waaye ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ñi ngi koy liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci sa jëmm ji, waaye ñu ngi koy liggéeyal seen maam Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, waaye jaare ko ci seen jëmm ji. Ndax damay wax ni toolub alxuraanul karim, képp koo xam ne yaa ngi ci nekk, maanaam Serigne Abdou Dia Mbacké ngay dimbale, Serigne Abdou Dia Mbacké ngay jàppale, ngir sëriñ bi moo ko doon liggéeyloo ci alxuraanul karim ca gànnaar ak ci yéen diirub juróom-ñeenti at yam fa def yëpp, lenn rek la fa doon sàkku. Te ba mu àndee, ba mu àggee tamit, Sëñ Tuubaa benn liggéey bii rek la ko doon def loo, muy liggéey ci alxuraanul karim. Kon jàpp naa ni bu ab sëtam toogee ak njabootam toog, ay taalibeem toog, seen xel ak seen xol xam leen ni leen seen delluwaay bi de mooy Serigne Touba, waaye ci biir delluwaay bi de faw ngeen delloowaat njukkal Serigne Cheikhouna Mbacké ci li mu def ci yéen. Ndax ki la jàngal alxuraanul karim day Mbacké mooy sab sëriñ. Te jàpp naa ni day ni ko Serigne Saliou Mbacké waxee léegi, ñi nga def ci ñoom alxuraanul karim, yaakaar naa ni bari nañ bari goo xam ne mënees koo lim, donte benn araf la sax, ñun ñi sa jëmm ji moo nu ko xamal. Kon jàpp naa ni yaatu na ci dëkk bi, te bari na ñu ko defal ñoo xam ne nii sos nañ ay daara, ay nangami nit dafa mokkal alxuraanul karim. Bari na daara yoo xam ne ni ci sa keppaar Mbacké, yaatu ginnaaw goo yaatu ginnaaw moo tax daara yooyu sosu. Serigne Saliou nag moo dikk àndati ak Serigne Malick Ndoye mi ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji ñëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, ci biir réew mi ak biti réew, fu waay mën a nekk te xame benn araf muy baa ci sa daara ji di daara alxuraanul karim. Te damay wax ni daara jooja ba léegi mi ngi dox, ndax Serigne Cheikh day damay wax ni bëggam googu Sëñ Tuubaa amoon ci alxuraanul karim ba doon ko liggéeyaloo maamam, maamam kat da ko rafaatale jëm, daa bokk ci ñim ko rafaatale moom jëmmam ji moom mu nekk ci tool boobu. Ndax fu mu mas a nekk rek moom Sëñ Cheikh naam yi daaraa nga fa. Kon nag Mbàkke, Serigne Saliou nee na ñooy andi seenu cant, di andi seen yéene, di la ñaanal ci barkeb sa maam Sëñ Abdou Dia Mbacké Doyoly, sama borom guddal sa fan, wéral la, kattanal la ci barkeb Sëñ Abdou Dia. Ndax Sëñ Abdou Dia day ñëpp xam nañ ni Sëñ Tuubaa gërëm nañ ko, ndax koo xam ne ni Sëñ Tuubaa moo ko woo ba mu ñëw ni ko Abdul Xaadir, wax ma loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko tànnal ma. Mu ne ko yaa ko wax wala dañ la ko wax loo? Mu ne ko Mbàkke yaa ma baaxee moon ko wax. Mu ne ko tànnal naa lu mu tànn. Daan ne ko bis ñi ki tey na nga dellu, te boo demee foo ma dégg nag ma fa fekk. Bi muy ñëw ci bërëb bii di Daaru Salaam Doyoly, korog bi muy ñëw wax nañ ni bi mu delloo di ko wax Serigne Touba, bi mu ñëwee ba ci bërëb bi bu ne ko fu la tisbaar fekk na nga fa samp bant te dëpp. Bi mu ñëwee ba ci bërëb bi ba wàññeekuwaat, Sëñ Touba daf ko wax ni ko Abdul Xaadir day bërëb boobee nga demoon de ci bërëb ci samay bërëb la bokk. Daa ne ko bi ma nekkee ci tukki bi damaa amoon yéene Daaru Salaam gii nga xam ne moom laa joxoon maam Cheikh Anta, ma tuddewaat ko gineen Daaru Salaam. Kon demal foofa nga tuddee ko Daaru Salaam ba bis penc ngay seenu lay. Kon jàpp naa ni liñ bëggoon ñun njabootu Sëñ Abdou Dia Mbacké Doyoly lépp am nañ ko. Kon su ko defee rek dañuy daal di wàcc foofu suñu ay kaddu, jox sëñ Malick mu jotal ay kaddu. Bu noppee Sëriñ Saliou tënk ay kaddu, bu ko defee rek sëñ Cheikh ñaanal ñu daal di mën a yeewu. Waaye ñi ngi wax daal ci turu mbooleem koo xam ne rek jaaroon na ci biir daara ji, sëñ Malick bu agsee dana ko gën a leeral insha allahu rabbi. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare Sëñ Seexuna Mbàkke mi, di siyaare mboolem ñi fi teew ñëpp, di la wax suñu cant ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ji, ñi nga xam ne Sëñ Murtala moom Sëñ Bay Mbàkke jaaxal moom bëggoon naa ñëwal boppam sax, waaye màggaluk jaaxal gi daa ñëw. Waaw, suba la, suba la, gannaaw suba la, altine la, looloo tax ñëwul, waaye yónnee na addiyaam. Ku ci mel ni Sëñ Moustapha tamit joxe na addiyaam, ak Xaadim Ndooy tamit joxe na addiyaam, Ilimaan Yàdd tamit joxe na addiyaam, ak man mii di wax, waaw, ak mun Ndooy moom joxe na addiyaam, waaw, ak ñi nga xam ne tudduma seen tur, te ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji, nga xam ne saa yu bis bi ñëwee buñ leen ko waxee woyofal ko, moo tax susuñu ci kenn leen, kenn ku ne dana lu waaye am rek nga yëkkati joxe ko. Waaw, ndax bëgg ñu bañ mu diis ci kenn, moo tax ñu def loolu, ñu ngi koy barkeeloo ci bis bi. Ne di la ci ñaanal suñ borom guddal saw fan te nga ñaanal ñu ci bu baax a baax.
Te tamit am na ci ñu ci daan joxe addiya ren dañoo tukki te dañoo génn. Nga ñaanal leen tamit fan nekk, Yàlla dimbale leen ba mboolem xat-xat yéen ca nekk yëpp suñ boroom génne leen ci. Waaw, ndax ñoom heure bi daaw ñun ak ñoom ñoo ko nekk woon, waaye la ñuy soog a àgg moo tax waxu moo tax dugaluñ ci seen barkeelu. Waaye xam naa bu déwénee incha Allah dana gën a yaatu. Waaw Mbàkke, ñoo ngi lay siyaar bu baax, da di xeeb addiya ji. Waaw, te ak Xaadim Seen mi nga xam ne tamit moom it mooy jëwriñ ji, maa ngi moom ñoo ko séq. Waaw, ñoo ko séq, ñooy laaj lii bi. Bu ñëwee jox naa ko Sëñ Saaliw mi, Sëñ Saaliw dana la ko jox. Di la ñaanal bu baax a baax, di la ñaanal bu baax a baax, di suñ borom yàggal la fi ci barke alxuraan, te nga ñaanal ñu nit. Waaw, te nga ñaanal ñu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla moom ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ñëpp am nañ ak cofeel ci yow. Sëñ Talaa.
Lépp loo xam ne daal gis nañu ay nit di ko def rek, dañuy jàpp ne dañuy jiima barkeelu ci jëmmam, waaye nag nekkut sax ne dañuy jiima fay liggéey bi nga xamante ne bi def na ko ci ñun. Ndax man mii di wax ak yéen, Jili Mbàkke laa tudd. Serigne Saliou mi mooy sama mag. Serigne bi moo ma jàngal alxuraan, ma jàngee ci moom it. Te laataa may ñëw ci moom it ma jaaroon ci ay daara yu bari, jàng ma jafe woon lool ci man, waaye bi ma ñëwee ci moom diggante bu gàtt laa fi def, sunu boroom dimbale ma, taw feexal ma ba ci mën naa ne atum 2012 ba léegi koor gu jot benn koor laa ci naafilewul kaamil alxuraan. Fépp fu mu mën a nekk sunu borom dafay dogal ne bërëb yu baree bari yu may nekk sax bu may dem damay fekk naafile alxuraan di fa tumuranke lool, su ma demee ma ko fay def. Te loolu dafa nekk loo xam ne moom moo ñu ci tàggat, bëggloo ñu alxuraan ba ñu baree baree bare ñi nga xamante ne bi xam nañ ñu ñuy sopp alxuraan di ko bëgg jëmmam moom moo tax mu nekk nit koo xam ne Yàlla dafa dogal damay wax.
Liggéey doo yëngu Yàlla ko Yàlla barkeel. Man nag amul lu ma dee, amul lu ma dee ñaar rek gudd fan nga ànd ak wér ak yokk bu baax a baax, ndax xam naa ne su ngeen amee rek dana am, te li ma yéene a xam ne agul ci yéen. Kon nag Yàlla ko Yàlla def ba nga yëg ko ba nga xam ne mu yokk bu baax ba yëg ko, ndax Yàlla ni nga ko waxee rek Malick mii nii dañoo yàgg ma ak moom, mu ànd ak moom yàgg nga lool. Kon nag boo bu jàppee xam nga ndax mu jàpp kon moom am na wërale, waaye nag suñu digganteeg baayam nag suñu baay, kon nag loolu moom dafa yàgg lu yàgg lool. Ah, yow mi tamit nga xam yaa am xaat boobu, Yàlla ñoo sant bu baax a baax, te ñi ànd ak yow jàppale ci, ah ñu yéen sant rek ba la ngeen jublu ngir dundal alxuraan rek tax di ko def ak jaar ñu jaar fi rek, ndax yéen rek jaaru leen fi te teewut yow am nga xaar boobu ba génne ko ba ñii dina jàppale. Kon nag képp koo xam ne def nga ci sa dërëm maa sa ñaq rek xam na jot naa ci, te bëgg naa ci lool nag. Te ñi li ma ci bëggee Yàlla ci xool Sëñ Tuubaa bëgg, Yàlla ci adee ba gërëm bu Yàlla, Yàlla alxuraan fay leen barke Sëñ Tuubaa. Des na ma jox si Matar mi màggal ma cant gi, Matar àggal ma cant gi.
Àggale cant gi ñëw.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel activé.